Ay këyit la yu am yu leer. Forcing lay def parce que nee na am na ñu mu xam ne ay nit ñoo xam ne mën nañu koo jàppale, ñu jéem ñoo bunduxaatal, jéem ñoo tiital, mais loolu du jàll. Ñun pare nañ pour tontu ko fu mu ñu woo rek ñu wuyu ko fa pour lii leer, fu ñu woo rek, parce que mairie bi amul benn intérêt foofu. Ñun tabaxuñ fa école, tabaxuñ fa terrain, tabaxuñ fa stade, tabaxuñ fa dara, terewuñ tam ku fa tabax. Mais dafa am ay dispositions yi nga xam ne moom mooy régir suñu li ñu iir ñun, mooy la loi 2013 10 du 20 décembre 2013 portant code général des collectivités territoriales. Mu am ay sas yu ñu teg. Képp kuy tabax ci gox bi dafa am autorisation de construire. Su fa amul, su fa dara amee ëllëg, c'est responsabilité engagée. Loolu nag suñ ko xamee, du ñu bàyyi kenn boo xam ne samba booy lay nekk buy salfaañe ay loi, di menacer nit ñi, di leen xoqutal, di leen tiital. Bind nañ sous préfet, bind nañ waa DSCOS, jël nañ ci ay jumtuwaay yu leer actuellement nii que dañ ko ne mu arrêté ba yoon atte mbirum espace bi. Su fekkee yoon jox na ko dëgg, ñun dañ ci génn suñu loxo, bàyyi ko mu tabax. Mais tant que yoon attewul, du ñu seetaan benn doomu aadama ñëw di tabax ci espace boo xam ne nii moomu ko, amu fa këyit, te dafa am ay litiges yoo xam ne dafa nekk. Tey man maay plus de 20 nit yoo xam ne nii yóbbu na leen, porte na leen plainte tribunal. Parce que day ñëw rek gis fenn ak ñooñu muy ñooñu di ko ngemb, ñu ne ko ñëwal def fii dara, nga tiital leen. Su ñëw ni tiitee dellu ginnaaw, mu def li mu def. Loolu nag laa ne du fi amee. Ñun defe naa état de droit lañ nekk. Dañu nekk dëkk boo xam ne dafa am justice. Ñu gëm suñu justice, yaakaar ko, xam ne incha Allah dëgg rek moom mooy mujj. Te Mody Ba mënul tabax foofu parce que amu fa këyit, amul titre foncier, amul bail, amul acte de propriété, amul autorisation de construire. Te loolu ku ko amul, wax dëgg Yàlla am mënoo ñëw di tabax ci ay suuf.